Ki ne ci xidda te xiddaam jeexut, sañuñu koo maye. Waaye majusiya it, wal majusiya wal amatul kitaabiya deesu ko may li muslimin wala wa abda. Majusiya ak kitaabiya mooy ñoo xam ne bokkuñ ci diine lislaam. Koo xam ne bokkuñ ci diine lislaam, ba bokkee ci beneen diine it, diine maj kii lay doon. Majusiya mooy ko gëmul diine, kitaabiya mooy ko bokk ci waa ahlul kitaab, ma nekk ab yahud wala nekk ab nasaraan. Kooku jigéen ja dee su ko may, maanaam jullit dee su ko may jigéeni loolu yi, jigéenu chrétien wala jigéenu juif. Waaye góoru, maanaam jigéenu ñooñu manees na leen may nañ jullit mu denc leen, ndax dañoo jàpp ne bu leen dencee mën naa dem sax ba bu miinantee mu dugal leen ci diine ji la ñuy jurit, mën na leen ci diine ji la ñuy dugg, waaye duñ bëgg jigéenu jullit di dem di sëy ak ñooñi. Ok, loolu yi fi dafa xaw a dafa am tuuti sew-sew, boo yeexee da nga koy jaawale. Jigéenu jullit mayuñu ko muy sëyi ci beneen diine, waaye beneen diine boo ne ah bëgg may nañ jigéenu jullit mu góoru jullit mu takk la, ndax mën na laa fexe ba xëcc la ci diine ji. Loolu moo tax ñu may majusiya ak kitaabiya bi, ñu may jullit bu góor bi takk ca ñoom, waaye bëgguñu jullitu jigéenu jullit ñu di ko génn ci diine ji di ko may beneen góor bu nekk feneen. Waaw, koo xam ne dencoon nga ko it, waaye fase nga ko fase yu dog, mënoo koo takkaat, xanaa mu sëyi feneen. Am na it yoo xam ne sax du sëyiwaat feneen. Am na fase mu dog nga xam ne mënees su ko defaraat, parce que boo xam ne mënees na ko baax de saw ji mooy boobu mënoon boobu mu njëkkoon di wax. Ñii ñëpp ay jigéen lañ yoo xam ne ñii dañ lay araam araam ak faw, ñii dañ lay araam araam goo xam ne périodiquement lay doon, araam goo xam ne dana jeex, ab diggante lay doon boo xam ne doo leen mën a takk, waaye bu jeexee da nga leen mën a takk. Kon 21 ñii ñëpp ci lañ, 21 ñii ñëpp ci lañ. Wa kama yaxrumu usulu sawja wa furuuha ala zawjiha, taxrumu aydan usulul ama al mawtua bil milki wa furuiha ka zawja. Waaw, mu ngoog jaam bi nga xam ne dangaa xas tëdd ak moom, dañuy wax ne dootul nekk jaam, dootul nekk jaam bu complet, genn wàllam day kii. Bu xasee am ak yow doom nag, dootul nekk jaam, da ciy génn ci njaame boobu, ummu walat lay doon. Gannaaw am nga ak moom doon, am nga ak moom doom, kooku it boo fi jógee kenn du ko doon ci yow, day gore continuer. Doonte yooyu léegi masala la yoo xam ne waa jamono daa mel ni jamono soxlaatu ko, ndax ba base bu solide boo ko teg nga dul am, ndax fooy gisee jaam ba di ko juge ci loolu ba tey doo ko gis. Waaye noonu daal lañ ko leerale. Wa tahrumu aydan ala usulihi wa furuihi. Waaw kay, mu ngoog loolu macha allahu ay mbir la. Kon buñ bëggee dellu ci laaj bi sëñ boobu li mu laajoon, kii bëgg a takk soxna soo xam ne seen yaay, seen ñaari yaay bokkoon nañ di sëy ci genn góor, loolu araamulul seen diggante, mën na ko takk. Waxuma la sax bokkoon nañ di sëy, waaye même buñ continué wuñ di sëy ba léegi ci benn kër bi, du tee ku ne ci ñoom ñaar sa doom sa moroom mën na ko takk, gannaaw bokkuñu ndey ak baay rek. Waaw, ndey lañ bokk, kii maanaam kii daa jóge geneen kër, yaayam sëy siwaat fii indaale ko fi, mu ñëw fekk fi beneen jigéen bu am ak góor gi yaayam di sëyal beneen doom. Doom bi yaayam sëy si ci kër gi mën naa sëy ak doomi jigéen ji fi yaayam fekk si, nga xam ne ñoom ñaar ku ci ne sa yaay moroom, maanaam sab goro yi, ñoom ñaar ñëpp seen ñaari ki leen jur ñoo bokk benn jëkkër fi mu ne nii. Kon loolu kon dara ayu ci. Moo taxoon ma doon andi al muharramatu min an-nisa ne Waxtu wu mu xaj sax amuñu ko woon. Kon mbokk yi, ñu ngi topp wax ji ba 11 waxtu tegal na 2 minute jëm 3. Digoon nañ leen ne buñ agsee fii dañuy ubbi antenne bi, ku bëgg dugg ci direct bi mu ñëw. Kon sëñ Abdoulaye Samb jëwriñ mi ngi leen di xaar, ku fëgg rek mu ubbil la. Serveur vocal bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Masala mi it li ci topp moom itam masala mu yaatu la ci jamono, te it wax dëgg Yàlla mu ub bopp lool. Masala mu ub bopp a ngi nii, muy li ñuy wax mbirum tamaate, tam nit, maanaam tam nit, wax ko ne ko yow dëmm nga. Loolu la ñuy wax tam. Boo déggee ñu naan di diw de moom day tamaate, mooy day tiit, day tuumaal nit ki ci ak ndëmm. Loolu wolof rek a ko joxu turam. Wolof moom mi ngi ko tudde tooñ. Wolof bu ne diw di dañ koy tooñ, maanaam dañ koy tuumaal ak ndëmm, loolu mooy dañ koy tooñ. Kon wolof mi ko tudde tooñ rek moo ko jox turam. Wolof mi ko tudde tooñ dong moo ko jox turam. Moom nee na li muy laaj mooy dafa dégg ñu ne loola kuñ ko tuumaal mën ngaa bañ a tey jaamu Yàlla, àjjana nga jëm. Kuñ tuumaal ak ndëm mën ngaa bañ a tey jaamu Yàlla sa giiru dund, àjjana nga jëm. Nee na loolu la dégg. Waaw, loolu day man gisuma lu koy saxal. Gisuma luy saxal ne ku ñu tuumaal ak ndëmb jërëtul ngay jaamu Yàlla, àjjana nga jëm. Gisuma lu koy saxal, laa fil Qur'an wala fil hadis. Gisuma ko ci alquran, gisuma ko ci sunna, gisuma ko fenn. Waaye tooñ daal lu rëy la. Wolof mi ko tudde tooñ daal jox na ko xàqam. Tooñ lu rëy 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 la tooñ. Noonu ñu koy tuddee ci wolof, lu rëy la. Yàlla wax na ci alquran ne nit dana tooñ fii ak tooñ, bis bu demee barsàq ba Yàlla tëgg bis pénc di atte jaam ñi, buñ ko wonee tooñ gam tooñoon aju àdduna, lam ko jural ci ay bàkkaar ak i àq, du bëgg lu dul moom àdduna ak li ci biiram fayee ko bàkkaaram bi. Loolu rek lay bëgg. Nga xam ne dana ko jaral bu moomoon àdduna ak li ci biiram da koy faye, da koy joxe ñu teggil ko bàkkaar bi ko tooñ gee jural. Kon googu tooñ rëy na. Tooñ goo xam ne bu ëllëgee dana la jaral buñ la ko wonee li ci àdduna lépp lépp nga moom ko, jël ko weccee ko tooñ googee ñuy teggi la bàkkaar ba. Kon googu tooñ rëy na. Yàlla nee na: wala wanna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi. Nit dana tooñ tooñ goo xam ne bu amoon àdduna ak li ci biiram lépp, bu demee dana ko nangoo weccee tooñ googa, jox ko, joxe ko tañ baal ko. Kon tooñ googu rëy na, te Yàlla du fàtte, du fàtte, du juum, du jaawale. Ku nekk ci nun ya nga fa def wala la nga wax ko fa mu lay jural bàkkaar, dana ko denc. Boo liggéey boo ñëwee, buñ koy ubbi, yaa ñépp a koy gisandoo. Ki ko jële fii ci àdduna, malaaka mi ko jële fii kaste ko yóbbu ko ci Yàlla denc ko, buñ koy ubbi yaa ñépp a ci yemandoo. Buñ koy ubbi yaa ñépp a ci yemandoo, doo mën a miim, doo am fenn foo jaar ba rëcc. Kon kon tooñ rëy na. Kon lépp luy tudd tooñ war na ko, nit ki war na ko wattandiku. Ajjuma ji weesu rek maa ngi doon waxtaan ci nii fuqaha yi jàngale mazalim yi, maanaam tuub. Ba ñuy jàngale ci Axdari sarti tuub, dañoo waxoon ne mooy ngi rëccu la ngay def, buddi ko ca saasa, ba noppi dogo ci bañ caa dellu. Bu fekkee Yàlla rek ka ca am xaq, dana la baal àqam, waaye bu fekkee keneen am na ci ay xaq, moom la ñuy wax almazalim, tooñaa ngay alal la ak tooñaa ngay der. Tooñaa ngay der bekk na ci yooyu nga tam nit ak ndëm, tooñaa ngay der, almazalim al irdiya, tuumaal nit ci ak ndëmm ci la bokk. Ajjuma ji weesu rek ci lañ doon waxtaan. Boo demee gannaaw boo jéggoo bàkkaar bi ba wàllu Yàlla wa jàll, tooñaanga yi ci nit ñi am muy ay xaq, tooñaa ngay alal yi da nga koy génne nga fay ko seeni borom boo leen gisee. Boo leen xamut wala ñu faatu, nga dem ci seeni ndono. Boo gisul benn ndono, nga saraxe ko, yéene leen yool bi. Tooñaa ngay alal noonu lañ koy lijjantee. Bu dee tooñaa ngay der nag, ma nga fa ñu bindal la ko. Tooñaa ngay der yooyu nag, almasalimul irdiya, bokk na ci nga tuumal nit ak ndëmb. Waxuñu dëgg la ak du dëgg de, am naak amut, déedéet, tuuma la rek. Gannaaw xas nga ko wax nit rek, ndax loolu yàq nit foofu la yem, yàq nit. Yenn yi bokk na ci mbirum maanaam coowul jamono ji xew yi ñuy tuumaal, ñi ñuy tuumaal boroom ñaari tur yi. Loolu rikk waay, ku bëgg saw làmmiñ mucc ci tooñaa ngay der, na nga téye saw làmmiñ ci lool yi. Ku mel ni man, doob juge, doob avocat, hein, même boo dee journaliste nekk ci sa plateau, ñu indi la xabaar bu mel noonu, am na noo ciy waxe ba doo ci gàddu benn àq. Am na noo ciy waxe ba doo ci gàddu benn àq. Waaye am na ñoo xam ne dañ ciy wax ak aise boo xam ne da ngay yéemu ci Yàlla. Day maanaam kañ ca tudd, dañuy tudd turam ci benn jataay bi 100 yoon. Diw moom lii la, diw lii la, diw mooy def lii, diw mooy def lii, diw moog diw ak diw ak diw, di jaar ci seen tur, di wax fa ñuy liggéeyee, di wax ba wax ci loo xam ne da nga naan lii kii nu mu ko xamee. Am na ci ay benn benn journaliste yoo xam ne ñu ràññi ko lañ ci loolu. Bu ñuy wax la ñuy wax day daanaka day dem a dem mel dañ ko fekk. Loolu nag tooñaa ngay der mën na la caa fekk. Tooñaa ngay der mën na la caa fekk, même bu fekkee da nga joxe xabaar bi rek. Xabaar bi mën nga ko joxe te doo ci tudd kenn. Gis naa léegi ñuy joxe xabaar leen, maanaam tudd araf bi njëkk ci turam ak araf mujj ci santam. Kon bu dee Serigne Mbacke Dem, nga ne SMD, SMD mii moom moo def lii. SMD kay boo ko waxee SMD kenn moomu ko. Waaye am na ñoo xam dañuy jaar ca tur wa, sëñ Mbàkke Dem moom nangam, sëñ Mbàkke Dem nangam. Benn jataay bi dañ koy tudd 120 yoon. Mbokk yi, jàppal ne yaa ngi toggoo ay masalim irdiya, yaa ngi toggoo yoo xam ne kii joxe xabaar rek mayu la ko, yow la neex. Am na ci ñoo xam ne dañ cee ràññiku. Waaw, xabaar bu ñuy wax dañ koy yaatal, dañ koy tas, dañ koy ubbi ba daanaka dutu am fu mu yem. Dañ cey dem a dem ba xaabaabal te ba yow mi koy déglu sax da ngay mujj far sonn. Loolu nag mën na laa indil ay tooñaa ngay der. Kon il faut ñu def très attention, il faut ñu moytu, il faut ñu daw, il faut ñu xam fa ñuy yem. Nekk journaliste di joxe xabaar warul mën a tax nga toog di tudd nit, di tudd nit, di wax tuuma jun teg ci moom. Yàkka ko ci teg yéen a yem, yéen a yem képp, yéen a yem képp. Mën nga ne diw mii de, SMD mii de, nee nañ moo def lii, SMD mii moo dugg fii, SMD mii, lu la neex nga wax ko ci SMD. Waaye nag na doon rek looy nettali, te nettali nga nang ci lëm loo ca mën a lëm ba bum leer, bu kenn xame ci saw làmmiñ ne diw mii la ñuy wax. Waaw, yow joxe katu xabaar nga, xabaar bi ñëw na, mënoo ko ñàkk a joxe. Fexeel ba mucc ci saw làmmiñ yow, fexeel ba mucc ci tooñaa ngay der yi.
Loolu ku ne mën na ko, ku ne mën na ko. Waaye léegi boo ko seetee fi ñu nii, da ngay dem ba sax da ngay jàpp ne yow mi nga xam ne ay information générale moo la yitteel, mën ngaa noppalu jamono yii, ndax lenn dong la ñëpp yi wax. Site yëpp loolu la ñuy wax, télé yëpp, rajo yëpp. Waaw, diw di tudd tur, am na tur woo xam ne liñ ko tudd ci weer wii, xam naa ne ragal naa ne mosuñu ko tudd tur. Dañuy dem ba dañuy jàpp ne mbiram weesu na, waaye lu ñëwatu ñu boole leen ci. Yow nag nga ne déjji toog nag di bàkkaaroo ci jaamur ñi rek, di gàddu bi àq rek, di toggoo ay tooñaa ngay der rek. Loolu kuy xalaat ëllëg doo ko def. Da ngay fexe ba sa liggéey mën nga ko doxal, waaye nga musal sa bopp ci tooñaa ngay der yi. Loolu mbokk yi lu jara wax la pour dimbale suñ mbokk yi ne ci rajo yeeg télé yi. Ñu bari ci ñoom ñi ngi toggoo ay masaalim ardiya ci seen liggéey, te mënoon naa ñàkk, ñoo ko ci jublu, ñoo ko tey. Waaw, man ngaa joxe xibaar te doo tudd nit. Waaw, doo tudd nit. Maa ngi ñëwaat ca ajjuma ji rek, ci la ci maa nga ca woon. Wa hakada raddul mazalimi jamia yuaddu min shurutiha inda almutia, li annahu fardun, fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. Summa almazalimu atat xismayni, amwalan acraadan bi xayri mayni, falyardud al amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bila irtiyaabi, summa ida lam yujadu falyardudi liwaarisihimu bila taraddudi, summa ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha, kada xaka man xaqaqa. Wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw xadfin aw shatmin jala, in kaana xaadiran, wa amma in fuqit falyukthiran xayran laallahu yajid shay'an yuwaddi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wal yarju afwa rabbihi. Tooñaa ngay der yi nga xam ne tam nit ci la bokk. Boo ko defee dem ba rëccu, boo mënee gisi ka nga ko defoon, danga koy gisi, mu jaral la, mu jaral la ñu rey la. Nga ne ko man de waxoon naa la nangam, loola nag Yàlla xam na ne rëccu naa ko, te it ak tooñ la gu rëy goo xam ne diis na lool ci sama xol léegi, diis na lool ci sama xel. Waaw, te it ñaanuma Yàlla yóbbaale ko sama bàmmeel. Moo tax ma ñëw ba fii di la jéggulu, maa ngi lay jéggulu loolu ma la waxoon, maa ngi la koy jéggulu. Bu la songee ak ko yat sax nga daw wala nga toog mu def lu ko neex ci yow. Waaw, ndax loolu koo ko wax kat ñaare bu ñàkkee sago bu mel ni ñenn ñi, boo moytuwut dana am yum feeñal bala moo dal. Waaye na la jaral lool yi, na la ko jaral. Bu fekkee gisoo ko nag, tooñaa ngay der jërul nga koy wax menn mbokk, ndax séqoo ko woon ak moom. Tooñaa ngay alal ngay dem gisoo kan ko séqal, nga dem ci ña koy doon. Waaye bu dee tooñaa ngay der moom, boo gisul kan ko séqaloon rek, la ca des mooy nga jàpp na rek ma nga fa ñu bind, te danañ ko génne ci saw yiw jox ko, nga bari say jaamu Yàlla. Ndax Yàlla bu ëllëgee nga am loo mën a faye ba noppi deseelu la du lu la dugal àjjana. Mu leer nañ ñi, dara lëndëmu, dara lëndëmu ci. Moo tax toujours damay wax, damay faral di répéter, nañ wattandiku ay xàq, moo xam nay xàqi alal wala nay xàqi der, ndax Yàlla du ci neenal dara, lépp lay lijjanti. Sunu julli yii, sunu koor yii, sunu jëf yu baax yii ñuy def, ñu diñu ko soppil ay tuyaaba, diñu ko dencal, nañ fexe ba bu ëllëgee buñ ci jël di ko faye kenn, buñ ci jël di ko faye kenn. Ku moytuwul ay xàq nag, bu ëllëgee mën nañu jël say jaamu Yàlla faye ko nit, faye ko nit. Ndax loolu yonente bi ñëw na ci, moo nu ko jàngal ci xadisul iflaas, xadisul iflaas, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Kon mbokk yi, diine maandu sunu borom dafa feeñ ci diine. Diine dafa maandu, du bàyyi dara, lépp lay lijjanti, lépp lay lijjanti. La gën a ndaw, la gën a ndaw, diine da koy leer ba mu leer nañ ñi. Tooñaa ngi mënta weesu ñaar yii. Àq yi nit di amel moroom ma mënta weesu ñaar yii. Mboobu ba ne mooy àq alal wala muy àqi der. Àq alal ci ab jëflante lay jóge.
Ngay jëflante ak moom di ko nax, di ko sàcc, di ko dóori martu, di teg say plan, di jël alalam te du ko yëg, wala bu ko yëgee du sañ a bañ. Foofu la tooñaa ngay alal di jóge. Tooñaa ngay der nag ci xas wala ci ŋàññ wala ci yàq der wala ci jëw lay jóge, te yooyu ñun ñëpp dañ koy def. Kon ku bëgg mucc ci say jaamu Yàlla bu ëllëgee nga fayee ko, na nga moytu yooyu, na nga moytu yooyu. Laaj bi moo nekkoon ki dégg ñu ne nit ki buñ ko tamee mën naa bañ a jaamu Yàlla li des ci ak dundam. Lool laa ne wérut. Kala tam dalaa tooñ, tooñ googi Yàlla da koy teg fee. Bu loo ko jéggalul ba nga jéggal ko, bu ëllëgee dana la ko fay ci ay tuyaaba yim am, ci tuyaaba yim dajale giir dundam, julli ya, koor ya, natt asaka ya, dem Màkka ya, jëf yu baax ci la ñuy jël fay la tam googu mu la tamoon. Waaye yow it Yàlla na fekk nga doon jaamu Yàlla, di def li la war sa diggante ak sa borom, di moytu ay xàq. Mën na laa faye, mën nañ laa faye ay jaamu Yàllaam ci àq yi ngeen amoon. Yow it fekk nga doon toggoo àq ci ñeneen, nga fayawaat lii ñu la faye, fayawaat ko keneen. Ndax ni ñu lay régler yow miñ tamoon, no ni ñuy régler kala tamoon, noonu lañ lay régler yow mi yow itam. Mën nañ koo régler ba noppi moom jël tam gam la tamoon, bàkkaar ba, ñu jël ko ci ay tuyaaboom sotti la ci say bagage. Waaye bu ñëwee ci yow it danañ xool say àq yow itam, àq yi nga ameel nit ñi. Bu fekkee yaa ngi doon xas nit ñi, yaa ngi leen doon jëw, yaa ngi doon yàq seen der ci lu dul sax lu dul tam, yow tamoo kenn, waaye yaa ngi yàq nit ñi ci yeneen wet. Boo moytuwut say jaamu Yàlla ya nga amoon ak lañ la fayewoon ca àq yee ñu la fayoon ca tam nga, danga ko boolewaat faye ko keneen. Loolu mën naa dal nit, ndax suñu borom ñëpp lay régler, du bàyyi kenn. Ñëpp lay régler, ñëpp lay régler. Ah, gannaaw ñëpp lay régler nag, ah kon tam gii ñu lay tam du tere Yàllaa ngi xaar ci yow yim santaane nga di ko def, yim tere nga di ko bàyyi sa giirug dund. Bu ëllëgee bu ñu peesee say jëf, say jëf yu baax lum bari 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 bari, du tee danañ seet àq ya nga amel nit ñi, ñu génne ko fay leen. Bu fekkee say jëf yu baax bari na ba àgg ci lool te say àq néew lool, yow am nga tawfeex. Danañ jël ci say tuyaaba fay say àq ba noppi, say tuyaaba du yëngutu. Waaye danañ jël yeneen àq yi nga am ci ñeneen, ñu jël ko yokkal la. Kon yow sa tuyaabo du yëngutu, dana la mën a dugal àjjana te du yëngutu. Waaye nag ku ne war naa moytu, doonte tam rëy na, lu tam rëy rëy rëy, dañ koy teg fee mu nekk bàkkaar, mu nekk àq. Noonu la jëw nekk àq, noonu la yàq nit nekk àq, noonu la bépp bàkkaar nekk àq ju nuy denc. Bu ëllëgee àq yu ndaw yaag yu mag yaag yépp la sunu borom di boole. Boole nag ak yiw yi nga doon am ci sëg dund, yiw yi ak toyaabo ya nga doon dajale. Waaye ni ñuy réglé kee la tamoon, jël ci toyaaboom fay la, noonu lañ lay réglé, jël ci àq yi nga amel nit ñi say tuyaaba fayewaat ko. Waaye pour dellu si ci laaj bi, benn bàkkaar bu nit di toggoo ci yow bu la teggal jaamu Yàlla amul. Ak luñ la mën a def, loola bàkkaar lay doon, loola àq lay doon sa diggante kala ko def, suñ boroom dana ko régler. Waaye yow it danañ la régler de, danañ la régler de. Fexeel ba buñ la régler say àq bañ a bari, say tuyaabu bari lool lool lool, say àq néew. Su mënta ñàkk it na néew, ndax àq ñaare mën, àq ñaare du ma ne mënta ñàkk, waaye ndax àq dafa yaatu. Diggante jëkkër ak jabar, ku ci ne mën nga amel sa morom àq. Diggante baay ak doom, Ku ci ne mën ngaa amal sa morom àq. Ci biir mbokk ga it dañuy amalantey àq. Kon àq yooyu daa mën a bari, daa mën a sew. Kon mucc ci àq dafa jafe. Waaye nag fexe ba di ko régler sa giirug dund, di jéggulu, di delloo àq yi, te it baril say tuyaaba, ndax nga bari tuyaaba bu ëllëgee nga mën cee fay ba noppi desal lu la mën a yóbbu àjjana. Loolooy mbir mi, loolooy mbir mi. Kon boobu laaj kon macha allahu foofu laa koy tëje. Doonte waa fexe ba baax daal, fexe ba baax. Ku baax nag day feeñ ci ay jëfam, feeñ ci waxam, feeñ ci jëflanteem. Yàlla dana gërëm nit ci penc mi ci aw doxinam ba àq yu sew yi muy am nga xam ne da ko dul bàyyi xel, bu ëllëgee Yàllaa ko koy lijjantil. Loolu dana am. Yonent bi wax nañu ko. Yonent bi nee na suñ boroom dana gërëmub jaamam ba bu ëllëgee àq yim doon toggoo te xelam te bàyyiwu ci xel, suñ boroom moo ko koy lijjantil, moo ko koy fayal. Dafa mel ni sax loolu la Sëñ Tuubaa ñaan ca innani ustu, xasida googu, innani ustu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli laini maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadi al xaaidi al basir al muini. Dem na ba ne waafu anni, waafu anni wa anni yaxmil xuquqan lil baraya wal taqdi anni duyuni. Kon Yàlla dana fayal ab jaamam ay boram, waaye day fekk mu nekk jaam bu mu gërëm, jaam bu mu gërëm. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla boole ci jaam yi mu gërëm. Macha allahu tabaraka wa taala. Laaj yooyu daal tey moo xaj ci sunu waxtu. Ñu yeesal sunu ngërëm ak sunu cant ci ñépp rek, ñi dégloo, ñi seetaan ak sax ñi seetaanu dégluwuñu, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal sunu borom tawfiq, te ñaan ci Yàlla mu boole nu tuyaabo ji. Di jaay jëfalit ñu nu seqal liggéey bi, sunu jëwriñ Abdullahi Sàmb ak sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy yilif ñëpp, moo jiite kër gi, moo ci def alalam. Baaxoo nañ bu xew-xew yu mel ni amee, it yi nga xam ne jéggulu da ci am ak delloo njukkal, baaxoo woon nañ di ci def yu mel noonu yi. Kon Yàlla na Yàlla boole jéggal, Yàlla na Yàlla sàmm te sàmmal nu. Waa daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Lu yomb rek ci ñoom la yombe, lu yomb rek ñoo ko yombal. Bu doon ñun dong du sotti, dara du ci sotti, waaye ñoom jàpp nañ ci biir ak biti, macha allah tabaraka wa taala. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Mbooleem li ñuy produire ci daara ji nag, laaj yaag, tontu yaag, xutab yaag, conférence yaag, émission yaag yépp, waa daara ji wut nañ benn compte YouTube boo xam ne Dawaamul Xidma TV lañ ko tudde. Boo ci duggee rek incha allahu da nga fa fekk yooyu yépp, ñu dugal ko fa. Bu ko defee nga man koy liiraat ndànk-ndànk, di ko dégluwaat ndànk-ndànk. Dawaamul Xidma TV boo ko bindee ci Google bi rek da nga dem. Wut nañu ay numéro yoo xam ne bu bëggee bokkook jokkoo waa daara ji mën naa yomb. Mu ñaari numéro Orange ak benn Tigo, 77 634 72 65 ak 77 878 00 51 ak 76 667 69 22. Nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan incha Allah mboole nu jéggal. Foofu la ñuy tàggu yéen ko ba beneen ajjuma. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.